Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Lat Diop la ñu àndal.
Lat Diop la ñu àndal.
Ko ànd ak ki lu àndal lu la neex laaj.
Ci Touba HLM 2, quartier bi ñu naan xayma yi, soxna Xujja Gajaga ak mbooloo mu takku mu nekk ci ginnaawam di ko jàppale. Ginnaaw diir bu ñu def ci Yewwi Askan Wi, daal dina ñuy amal seenub déclaration wan leen ginnaaw, daal di ànd jekka Lat Diop ngir jàppale président Macky Sall, ndax kat ñoom jàpp nañ ne gisuñu lu dal seen xel ci Yewwi Askan Wi.
Sonn nañ ci naxe yi, suñ gone yi bëgg nañu liggéey, xale yu góor yaa ngi emprunté wu ba dagg, amuñu ay permis. Léegi xale yu jigéen yaa ay karo bay bëgg a dee, amuñu benn métier. Jigéen ñaa ngi xooli gerte ba seen loxo yàqu. Waruñu lu dal suñu xel dara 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 dara, mosuñu ko woon. Bis nekk tey bàyyi nan Yewwi Askan Wi, noo ngi ànd ci ginnaaw Lat Dior Diop ak sox ala Adja Jooja ñaan mi mu àndal. Waaw, fii daal am na ko Touba HLM 2, am na leen ba noppi te duutu leen ñàkk ba faaw.
Dama nekkoon Yewwi Askan Wi ci Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. À partir de aujourd'hui, man maa ngi fii ci yéen, man ak ñi ma àndal.
Soxna Jooja Ñaan di responsable des femmes bu Lat Diop fii ci Touba di wax soxna Khoudia Gadiaga ak mbooloo mi mu àndal ne ñëw gi ñu ñëw ci Lat Diop, benn rëccu du ci am.
Xuja dooroo sa loxo ci ëkk. Tey fi ngeen jóge mu Yewwi Askan Wi jëm ci président Lat Diop, sama waa ji ndama ngi ci, gàccee ngi ci, waaye sunu waa ji gàcce nekku ci de. Ma leen di xamal ne leen Lat Diop Ngoone Latiir, ku ko xamut it dégg nga ko, moom ni tam la man. Dama ni Yewwi Askan Wi yoruñu ko de, te duñu niti dara, nekkuñu fi lu dut duy xastaate, loolu mooy seen habitude.
Cheikh Pouy di coordinateur bu Lat Diop fii ci département bu Mbacké di wax ne fas nañu yéene taxaw leen ci lépp loo xam ne seen bëgg-bëgg la.
Soxna si, jël nañ la dugal la ci biir kër Lat Diop. Soxna jooju ñaan financement yii di ñëw nañ ci gis seen bopp. Premier acte boo xam ne nii dama koy def te mu xam leen ni du diggee seen gone yi ngeen wax ay apprenti lañ, may nañ leen 10 permis de conduire yoo xam ne ñoo fay lépp. Dossier yi su leen neexee suba suba nañ ko indi. Ça concerne góor ak jigéen, parce que suñu ku ñu àndal di Lat Diop, directeur de la LONASE, nee na du diggee, waaye lu mu am bokk kook ñu mu àndal. Kon na leen wóor ne ànd ngeen ak Lat Diop. Dès maintenant commencé nañoo bokk ak yéen lu ñu am. Permis yi 600 la may ci département bu Mbacké. Na ngeen xam ne Lat Diop, président Macky Sall la àndal. Président Macky Sall def ci dëkk bi loo xam ne kenn du ko natable. Lépp yéen teg ngeen ci seen bët. Kon nag président Macky Sall dafa defal Serigne Touba loo xam ne ñun ñii taalibe ñoo ko war a fay.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag.